El Hadj, mbirum xasida, xam nga ni ci ay jamono ba ci fi jamono toll, ay ci téere yi rek lañ ko doon jàngee. Léegi nag ndaw ñi, surtout waa Hizbut Tarqiyyah, seetlu nañ ni gis ngeen leen ci réseaux sociaux yi, dem nañ ubbi ab chaîne YouTube boo xamante ni am ci taxawaay bu am solo. Léegi nag dañ ko méngaleeg fi jamono toll, maanaam mbirum digital bi ak numérique bi. Mu nekk taxawaay bu am solo boo xamante ni ñi ngi ko commencé ci atum 2022, gannaaw ba ñu dem présenté ko Serigne Mountakha Mbacké, mu rafetlu liggéey bi et puis tamit jox leen message bu am solo ne yëf yi dafay méngoog jamono te dañu war a méngoog jamono, rawatina mbindum Serigne Touba bi. Ñu dégtal leen élément bi nga xam ne defal nañ ko.
Ak xaside yi nga xamante ni moom la ñuy jàng. Hizbut Tarqiyyah nag, ku nekk xamoon na ko, xaside yi ak xaside yi nga xamante ni moom la ñuy jàng. Hizbut Tarqiyyah nag, ku nekk xamoon na ko ci wàllu xarale yi, gannaaw site internet yi, télévision, rajo ak yeneen plateforme yoo xamante ni def nañ ko. Bi yoon nag, daaw la ñu door ci màggal gi di jëfandikoo ay tablette numérique. Xalaatin wi yees woowu, ginnaaw bi ñu ko wonee, gaaral ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, benn fan ci safar, ci dikk gi mu dikk ci daara ji, mu rafetlu ko lool, soññee ci.
Ñooy wër ci kuréel bi. Waaw, nga xam ne moom boo ko taalee rek moom. Waaw.
Kuréel yi nag jël bépp matuwaay boo xamante ni mi ngi dale ci mbooleem xaside yi nga xamante ni moom la ñu war a ittewoo ci programme bi ñuy jàng, ñu def ko ci, boole ko ak dispositifu serveur boo xamante ni moo koy programmer ba lépp mën a demal boppam. Jumtuwaay yooyu nag di wuutu wàllu téere yi nga xamante ni moom la ñu baaxoo jëfandikoo. Li mu laaj bokk na ci ay matuwaay ci wàllu backup boo xam ne bu am doole lay doon, naka noonu wàllu énergie ngir bu courant bi coupé mu bañ a taxaw, naka noonu itam ay test yoo xam ne def nañ ko diiru li nga xam ne ñi ngi toppatoo liggéey boobu ba bi nga xamante ni màggal gi ñëw na, ñu mën ko jëfandikoo jëfandikoo lu am solo. Loolu doon at mu njëkk mi. Ren itam ñu dolli ko ci fan yi nga xamante ni moom la ñuy jàng ci koor gi, muy diir waxtu woo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké da koy teewlu ak njabootu Serigne Touba gi ak fu ne ci biti. Jéego bi nag du dara lu dul di firndeel taxawaay bi nga xamante ni wàllu xarale yu yees yi tàbbal nañ ko ci biir lislaam ngir wane ni jamono mu ngi dox, lépp loo xam ne itam lu mu indaale ci ay jumtuwaay yu gën a mën a jàppale mbooloo mi ci wàllu yaatal bi Hizbut Tarqiyyah di firndeel.
Voilà, mu ngoog di taxawaay bu am solo ci digital bi, méngoo lool ak jamono, Hizbut yi def ko, ñu koy rafetlu.
Ñu koy rafetlu, mais surtout fii jamono toll, wax nga ko sànq, mooy méngoo ak jamono, mais ñu boole mbirum digital bi. Et puis li ci gën a am solo, El Hadj, mooy expertise sénégalaise la, ñoo xamante ni fii la ñuy jógee dem jàngi bitim réew wala jàngee ko fii, ñëw wane seen expertise, rawatina ci mbirum xasida Serigne Touba yi. Lu mat lu am solo la. Gis nga ko, innovation bi ñu def, def nañu ay, am nañ chaîne YouTube, ñi ngi ci rajo digital yi, ñi ngi ci aussi li nga xamante ne ay site internet yëpp, li nga xamante ne ay xibaar la, gën a wasaare liggéeyu Serigne Touba, nekk na lu am solo, surtout fii jamono toll. En tout cas di jaajëfal waa Hizbut Tarqiyyah ci ni ñu expliquer seen xasida digital yi, mais surtout gis ngeen leen ci weeru koor bi, depuis ba mu tàmbalee ba léegi ñi ngi leen di suivre ci seen chaîne YouTube, mais surtout seen plateforme yi nga xam ne tegal nañ ko. Jaajëfal bu baax ñoom sëñ Assane Mboup ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci mbirum xasida yeeg ak mbirum lëkkale koog digital bi ak numérique bi, El Hadj.
Mu ngoog, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, kontaan nañu. Léegi dinañ leen.